Baye Mbaye mi ngi yónnee message, nee na Waaw, nee na Moustapha Diakhaté ji da nga see war a taxaw, ndax nee na moo jiite saaga yi te mag la.
Baye Mbaye men. Waxal Baye Mbaye ne ko mu jéggal ma ko.
Waaw, kon Baye Mbaye.
Ne ko Ne ko mu jéggal ma ko.
dégg nga ko.
Que ma bañ a taxaw ci Ak keneen ku dul moom, waaye ma wax rek.
Si Moustapha Diakhaté. Ak Thierno Alassane Sall.
Ma wax sama xalaat rek, xëy na.
Yow lu tax yow loolu, yow nit day taxaw wax si penc mi, ñun la kii li mu wax nga bëgg ni kii dinaa ko tontu, waaye daal dama koy booleeg yu bëri.
Waaw.
Lu tax loolu?
Mais ak kii.
Lu tax loolu?
Ba Assane, nit da nga koy nangal doxinam.
Waaw kay.
Waaw, doxin wi moom, doxin wi kat daa leerul.
Waaw, Dama lay wax.
Doxin wi leerul.
Waa de, leer na nañ ñi.
Doxin wi.
Xam nga kii nii, Alaaji Mbàkke ak Oustaz Alioune Sall, kuy xaar ñu wax la, waxal la wax ju dëgër ci nit, wala ñu tuddal la nit, duñ ko mos a def.
Mais pas dëgër.
Ñoom loolu du seen méthode. Yaa ngi dégg? Te liñ bëgg a wax dinañ ko wax. Boo dee nit di jëfandikoo sa xel, di nga xam ne wax nañ lépp. Dégg nga? Léegi nag dafa am ñoo xam ne nag sama classe bi nag ñoom ñooy ñëw ne mbir yi réel.
Waaw.
Dégg nga, ñoom jaar ci digg bi.
Ah, yow de nee nga leen saaga yi dina dakk moom.
Waaw, dana dakk. Xam nga Ousmane Sonko, am na ku bind téere ci communication.
Ah.
Xam nga fan la rawee politicien yi? Mooy dafa ñemee communiquer ci wolof.
Ci wolof.
Boo gisee communication am jàll, dafa fekk làkk wi ñu bëree bari, ñi ëpp ci réew mi di ko làkk, mu wax ceeg ñoom. Moo fi njëkk ñëw taxaw, bu naree wax farata da koy wax ci wolof ba pare. Doo wolof yi ñëpp koy dégg.
Ñëpp koy dégg.
Message am jàll. Mais Thierno Alassane ak ñi mel ni moom seen dara jàllul, parce que bu ñu waxee benn baatu wolof rax ci ñetti baati tubaab.
Am na solo. Waaw.
Ña nekk ca kaw ak ñooñu dañ naan kii lan la, xanaa kii du wolof, xanaa kii du nit ku ñu, wala kii moom Paris la juddoo wala Bordeaux la juddoo. Seen message du jàll. Làkkum français gu métti gii Dégg nga.
Tey de moom, tey de sonal na gars yi. Conférence de presse bi.
Sonalul kenn, parce que li muy waxu xale dong lay wax. Ñëpp xam nañ ne li muy wax du dëgg.
Wallaay.
Dégg nga, parce que xoolal la mu wax ci assemblée ba na son Waaw, loolu ñi Sénégalais yëpp di gis, xam contexte bi Sonko waxee ndaw si ne ko waxal wolof, mu ñëw taxaw naan daa bañ ki.
Wax ko si wolof.
Xam nga loolu mag da ngay respecté sa bopp. Xale yi ñi ko seetaan ñëpp seetaan assemblée bi, gis président Ousmane Sonko bi muy wax waxal ndaw si ne ko waxal wolof pour message bi jàll, nit ñi xam li ngay wax. Xoolal ni ko Alassane di manipuler.
Ah oui.
Magum 60 at jëm kaw, ñu naan intellectuel nga. Ah, sa sët sëtaan yi sax ñu ngi taxaw naan paa bi li muy wax dara du ci dëgg. Mais loolu yëpp ndax bañ nit rek.
Dana war.
Ah, am na yoo xam ne vraiment da ngay doyadal sa bopp.
Waaye puis man sax
Am na yoo xam ne borom xam-xam waru koo def.
Gis naa ne soxna si keroog li mu doon wax ci assemblée di tontu, lu ci dansé, luñ ci nëbbu.
Soxna si.
Waaw, ki doon wax te ñaan ko waxal ci wolof. Li mu doon wax, ñun sénégalais yi ñoo ko moom, te lu ci dansé luñ ciy nëbbu, man gisuma ko ci woon.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, gisuma ci woon dara lu garaaw, lu dul jàpp ne rek mu wax ci, parce que boo seetloo ñi jiitu te doon tontu, bari na ci ñoo xam ne ci wolof lañ tontu.
Ci wolof.
En général itam ci assemblée bi, li ma seetlu mooy bu ab ministre ñëwee, ñiy posé question ci làkk wi ñu posé, li ci ëpp Li ci ëpp, ndax léeg-léeg nit dañuy làkk pulaar wala mu làkk yeneen làkk yoo xamante ne kii tontu mën na koo bañ a dégg.
Ah, seen leen di tontu.
Man de loolu, bu ma nekkoon ab opposant wala may wax ak waa Sénégal, dama koy rafetlu ba noppi encouragé leen ci, ne leen li am solo te am solo, buñ koy wax, nañ ko wax ci làkk woo xamante ni ñu ëpp ci Sénégal yi danañ ko dégg.
Danañ ko dégg, waaw.
Réew mi, xawma wolof lan la fiy peese làkk wi, waaye loo fi wax te wax ko ci ba mu leer, ñi ëpp ci Sénégalais yi moom cible bi danañ xam li nga bëgg a wax.
Jeex na, Loolu
Bu nit di wax nag, ñu ne ko waxal ci nangam, ñi ne loolu da koy wax ndax da koy nëbbu tubaab bi, ça veut dire que day mel ne ñun tubaab yi la ñuy waxal. Wax dëgg Yàlla, loolu moom Sénégal war naa weesu foofu. Tubaab yaa nga seenum réew di ko doxal, ñoom ña ngay avancé. Ñun nee nañ am nañ indépendance ba ko doon féete barki démb. Donc nañ am liberté wu luñ bëgg a def def ko, luñ bëgg a wax wax ko, te bañ koo politique, ndax loolu daf ñuy tardeel. Yooyu moo ci ëpp solo. Sinon nit dina fi wax, boo seetloo Sénégal, li fi gën a metti mooy débat yi ëpp solo wala li ëpp solo ci réew mi dañ koy làkk ba noppi ñun duñ ko yëg. Ñu baree bari ñi ëpp ci réew mi duñ xam li ñuy wax mooy lan.
Man Benn ci man mii kay.
Même ñi jàng tubaab ba ne dégg nañ ko, bu ñu exprimer wu ci làkk wolof wala seen làkk yi, ci la ñuy gën a nekk à l'aise. Li ñuy wax ci la ñuy gën a leer. Du bari ay ba noppi li ñuy wax day leer naññ ko buñ ko bëggee làkk ci weneen làkk. Kon nañ ko làkk ci loolu, ñu jàll ci leneen, loolu amul benn problème bu ci am.
Te Alaaj Mbàkke, gis nga li Cheikh Anta Diop doon wax ci nit mënul gént ci làkku jàmbur. Tey ñun ñëpp dañu am fierté, gis nañu ni ñu commencé di bëgg wolof. Di ci delluwaat. Te wolof, sëñ bi, làkk la woo xamante ni li ci nekk ci bind ak jàngale. Wallahi, fan yii nii dañ ma yónnee benn vidéo, xaw ma kan moo ko wëy ci mag ñu baax ñi. Mu naan talu ñuy nelaw.
Ndeysaan.
Kuy nelaw yaa ko tal. Xaw ma lan, kuy nelaw doo ñu saf.
Waaw, sëñ Xaadi lay doon wala kenn rek, gis naa woy wi, ndeysaan.
Kuy nelaw doo ñu saf.
Waaw.
Wax Wallaay.
Talu ñuy nelaw. Talu ñuy nelaw.
Waaw, kuy nelaw yaa ko tal, doo ñu saf.
kuy nelaw yaa ko Kuy nelaw yaa ko tal. Kuy nelaw doo ñu saf.
Doo ñu saf.
Léegi xoolal loolu li muy def ci jom.
Wax ju am solo la.
Ci liggéey, ci sàkku xam-xam, ci jaamu Yàlla. Loolu ku ci tënku rek, développement ngi noonu.
Foofu la yëf yi toll nag.
Foofu la Léegi te loolu ci làkk wolof lañ ko kii.
war a toll. Foofu la war a Foofu la war a toll.
Ñoom Sonko nax na leen bu yàgg. Yow ab joolaa, dégg nga lu muy wax tey, da ngay foog ne bawal li muy wax wolof yu péng lay wax.
Waaw, loolu de.
Te dégg tubaab lool. Te buy wax sax tubaab du ko jox benn yitte.
Waaw.
Nga yëg ne lii Du ci sonn moom.
Du ci sonn, waaw.
Waaw, am na ku ma déggoon mu naan Sonko moom déggul tubaab moom.
Waaw waaw.
Waaw, parce que ma ne ko tubaab bi làkk léegi liggéey
affaire nag léeg da nga ko war a wan lok ko xaw koo kii nii.
Waaw.
Taaral ko lok ne ko saa yu xëy xëy xëy.
Waaw, léegi tey fi ñu toll nii, làkk tubaab bi dañ ci war a am, làkk wolof bi dañ ci war a am fierté.
Vraiment loolu de.
Gën koo fonk, gën koo jox gëdd. Assemblée bi Assemblée bi.
ci kii bi noonu.
Ceerno moom mooy biyam tey de.
Assemblée bi saf sàpp ak wolof.
Ak wolof.
Waaw, saf sàpp ak wolof. Wallahi, léeg-léeg nga dégg nit kuy sonn ci làkkum tubaab di làkk, mais yow mi déggul tubaab sax da ngay xam ne kii déggul làkk.
Te kat Al Amin.
Waaw.
Temps bi mu ciy def bu ko doon wax nii ci làkk wi xam nga tey réew mi Voilà.
Alioune Ndiaye lu ma waxoon benn. Alioune ndeysaan.
Waaw.
Alioune Alioune moom, xam nga Alioune ci ñi gën a raw ci réew mi ci la bokk.
Mi ngi lay nuyu. Effectivement.
Xoolal ñi ëpp xam-xam ci Sénégal gii, Alioune Ndiaye ci la bokk. Moom doon wax ne ma xaw ma daal bés dañu nekk, xaw ma ku koy làkk tubaab, bu làkkee français Alioune làkk ko wolof. Ma ne koy wax, mu ne ma non, xam nga man bugguma kuy làkk làkk wu mu déggul. Waaw, parce que faute yi di làkk di def faute yu bëri, man balaa caag du ma nekk di làkk yow tubaab.
Ma wax ak ma wax.
Waaw, man da ngay mën a làkk tubaab, ma xam ne tubaab ngay làkk, mënoo ko nga bàyyi quoi.
Mais boo ko làkkee tubaab bi leer mu tontu la.
Waaw.
Day waaw, ki koy làkki tubaab mu ngi def ay faute, moom mu far wax wolof.
En tout cas daal ki nga xam ne day wax lu ko amal solo moom. Suñu sëriñ bu baax bi Thierno Bassir.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yokku wér.
Waaw.
Amiin.
Moom laa ko masatooñ wax ko ko.
Waaw.
Ñi toog di waxtaan, muy wax wolof yu leer, ñu dem ci baas bi mu tàmbulee discours di làkk pulaar ah.
Waaw.
Ñi koy tekki ci wolof. Biñ noppee ma ne ko maam nag yaa yàggal suñ jotaay bi, ndax da ngay wax ba pare ñu tekkiwaat ko. Mu jëlal ñu temps bu gudd, mënoon nga wax ci wolof benn yoon rek. Xam man sëriñ man ñëpp samay maam la.
Waaw, say maam lañ.
Waaw, mu daal di noppi ba mu yàgg mu ne ma hee, ma ne ko waaw, mu ne ma mag buy wax lu ko ñor da koy wax ci làkkam. Waaw, mag buy wax lu ko ñor da koy wax ci làkkam. Waaye am réew it boo leen respecté di wax loo xamante ne xam nga ñaar la, moom laa doon wax léegi, dañuy wax wolof wolof wolof. Du jëmmi wolof bi wala jëmmi séeréer bi wala jëmmi tukulóor bi wala jëmmi joolaa bi moo ñu yitteel. Li ñu yitteel mooy làkk wax baat yoo xam ne li ëpp Ñi ëpp ci ñi ngi koy waxal wax nañ xam nañ ko.
Ñëpp ko xam. Xam kay.
Jubluwaayu kuy wax mooy nit ñi xam li ngay wax. Jubluwaayu kuy wax mooy nit ñi comprendre li ngay wax.
Li ngay wax, waaw.
Lii rek ay jubluwaay.
Te wolof ñëpp ko xam.
Léegi nag temps bi ngay def ci lee doo ko ci def. Ba noppi sama ñoom yaay dañu xam li nga wax bu baax. Te ñooñu ci réew mi lañ bokk.
Ci réew mi lañ
Mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ci réew mi lañ bokk. Al Amin wax na ko, gis nga conférence de presse yi Ousmane Sonko doon def, ñu naan am na nangami junni vie.
Waaw.
Am na nangam, xam nga lan moo ko waral? Mooy day wax ak nit ñi liñ dégg.
Waaw.
Bu taalee ñëpp xam li ñu wax. Bu ma noppee sama yaay ne ay waay doomi jàmbur ji sonal nañ ko, nañ ko may jàmm nag, lu muy waxati, lu muy waxati, waaw, lu muy waxati, sonal nañ ko nag, nañ ko may jàmm, lu muy waxati nag, kii de ko juróon yërëm ko. Moom wax na ba sonn, c'est-à-dire parce que li muy wax dafa àgg ci nit ñi, nit ñi xam li muy wax man koo consommer. Man fee may liggéeyee léeg-léeg ñu dem ci suñu réunion yi, maa ngi nuyu gars yi, réunion yoo xam ne nii ñëpp tubaab la ñuy wax. Léegi man su ma bëggee wax dama yëkkat sama loxo rek daal di tàmbalee xotti samay wolof di dem. Ñaari yëf waral na ko. Benn mooy dégguma tubaab bu man koo wax.
Waaw.
Maanaam dégg naa tubaab, déggu tubaab bu làkk tubaab du ma la wax lu mu wax.
Lu mu wax
Yàlla mën naa def taw fi de pas lu mu wax, mais li ci ëpp dinaa ko xam. Am na baat yu ba xamul moom, waaye li ci ëpp dinaa ko xam ba xam solo su wax ji. Waaye nag du taxit ma jàpp ne man damaa war a toog rek doonu téléspectateur, ndax wóor na ma ne su ma waxee danañ xam li ma wax. Ñoom kay ñooy nattable ndax man xam nañ li ma wax ñoom déet, mais man su ma waxee ñëpp dinañ xam li ma wax, te kenn du wax ci lu mu bëgg a wax. Léegi loolu moo ci am solo.
Wax nga dëgg de.
Loolu amul benn problème, loolu vraiment ah amul benn problème. Al Amin wax nga woy wu ma neex nag. Woy waa ji woy ci koor gi ne kuy nelaw doo ñu saf.
Waaw.
Kuy nelaw yaa ko tal. Ñun talu ñuy nelaw.
Waaw.
Réew mi waratuñoo tali nelaw.
La ilaha illallah.
Réew mi waratuñoo tali nelaw.
Wallaay ndeysaan.
Réew mi waratuñoo tali détail. Réew mi waratuñoo tal coowul politique politicien. Réew mi waruñu tuñoo tal par parloo. Li ñu war a tal mooy am yitte. Am yitte. Kenn ku ne jàpp ne Dañoo pare ci yu metti te 5 at dafa gàtt.
Ndeysaan.
5 at dafa néew te dañoo war a jëm ci kanam. Loolu lu ama am solo la. Moo tax wax jooju wax ju ma neex la. Bi ma fàtt def naa ko sama TikTok sax. Ba ñenn ñi di ma tooñ ne ma tijaan yi recruté nañ ma.
Waaw, am na solo. Kon mi ngi noonu.
Xam nga yëf yi dafa am, xam nga xikma.
Waaw.
Xikma dafa nekk lu universel. Maanaam xam-xamu sagesse. Kuréel moomu ko. Ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk, waaw.
Muy mel ni lumière.
Waaw.
Kenn moomu ko.
Kenn
wax ju am njariñ, ñëpp ko bokk.
Foofu du amul tiijaan, amul murit. Mu ngi mel ni yenn waxu sëñ Mbay Jaxate yi.
Dëgg la.
Waaw.
Tey boo ko déggee, wax ji boo ko comparé ak xikam yi nga xam ne moom la Ibnu Ata Ilahi wax, benn lay doon.
Benn la.
Ndeysaan.
Làkk yi rek ñoo wuute.
Làkk yi wuute.
Comprendre nga? Loolu dafa am solo. Man way yooyu noonu. Man kay li may rëccu man li ma yéex a yitte woo wolof.
Prof.
Waaw.
Waaw.
Man li ma yéex a yitte woo wolof. Tey parce que tey su may bind ci arab laay bind. Dégg nga, am na baat yoo xamante ni su ma ko bëggoon a wax ci wolof du ma ko mën. Te loolu ak càggante rek moomu ko kii. C'est-à-dire que tey ni jànkatu tubaab yi sàgganee ba dégguñu wolof.
Non, problème mu milieu la rek. Milieu la.
Noonu la amee ci arabisant yi. Ñu baree baree bari dañoo topp làkku arab di gëstu gëstu te ba far sàgganewu làkku wolof bi.
Milieu.
Te wolof bi lépp wax nañ ko ci. Lépp lépp laa wax de. Lépp luy defar àddina ak àllaaxira, jumtukaayu xam-xam yi jëfandikoo ko, lépp làkk wolof bi kii na ko. Moo tax gouvernement bi ni muy dooleelee làkk yi nekk ci réew mi, loolu dañ ko war a saluer.
Am na solo.
Te conférence de presse yi Sonko di def ci wolof, assemblée bi saf wolof, loolu dafa war a gën a yokk.
Dafa war a gën a yokk.
Waaw.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd bi nga xamante ni nañ ko àndoon ak ñun. Fi mu ne nii 23h20, émission bi jeex na takk takk takk, ndax oustaz dana moom 23h bu mu teg benn minute, moo tax li ma si tegal bëriwut. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.